Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu député Thierno Alassane Sall niki démb ginnaaw digg bëccëg gi déposé na ab proposition de loi ngir nag ñu daal di fi jëlee loi amnistie bi. Thierno Alassane Sall li mu bëgg mooy événement 2021 2024, ñi nga xam ne faat nañu leen fee ak ñi nga xam ne toroxal nañ leen ci réew mi, loolee dañu ko war a leeral. Loolee moo tax Thierno Alassane Sall niki démb daan nay def ab déclaration, nee na loi amnistie bi dañu ko fee war a jëlee. Moom Thierno Alassane Sall ci biir journal bi di Rewmi Quotidien daan nay wax ne am nay crime, am nay njombe yoo xam ne kenn mënu koo baale. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Thierno Alassane Sall mi nga xam ne déposé na ab proposition de loi, ndax nag du ab piège ak ndëgg sërëx goo xam ne daf ko tegal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Yéen kay gi de Le Quotidien ak Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko ajjuma ji nga xam ne moom la ñu dëgmal 21 ci weeru février dana dem ci Assemblée nationale ngir nag tontu question d'actualité yi. Yéen kay gi di Walf Fadjri ak Le Soleil xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum pétrole Sangomar bi nga xam ne commencé nañ koo jaayee, njaay mu njëkk mi li ñu ci amagoon Sénégal am na ci lu toll ci 595 milliards. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci agence de développement ak encadrement petite ak moyenne entreprise yi, maanaam kër gi yor lépp loo xam ne jëm na ci wàllum suqali ak wàllum saytu petite ak moyenne entreprise yi ak petite ak moyenne industrie yi. Niki démb amal nañu ñeenteelu forum du PME. Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, teewe na ko. Moom premier ministre bi daan nay wax ne ci 2025 bi dinañu génne lu toll ci 1000 milliards ngir nag lu jëm ci yokk doole financement bi aju ci wàllum secteur privé bi. Ousmane Sonko daal di wax ne secteur privé bu Sénégal dinañu leen jàppale bu baax a baax, waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñooy petite ak moyenne entreprise yi ak petite ak moyenne industrie yi. Ousmane Sonko daan nay wax rôle bi nga xam ne petite ak moyenne entreprise yi am nañu ko ci économie nationale. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum développement petite ak moyenne entreprise yi, Ousmane Sonko daan nay wax ne dinañu ci amal ay réforme. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor, premier ministre bu Sénégal niki démb daan nay wax ci ab projet de loi boo xam ne war nañu ko yóbbu Assemblée nationale jëm ci wàllum patriotisme économique ngir nag ñu mën a gën a protéger sunu économie réew mi. Loolee moo wundu projet de loi bi. Yéen kay gi de Le Soleil, moom premier ministre bu Sénégal daan nay wax ci lu jëm ci wàllum secteur privé bi. Nee na nag état bu Sénégal taxaw na ngir dooleel secteur privé bi, waaye nag secteur privé bi nga xam ne maanaam bu sérieux la, taxaw bëgg liggéey, danañu leen jàppale bu baax a baax. Ousmane Sonko nee na moo xam entreprise bu mag la, moo xam entreprise bu ndaw la, li ci am ba des sàll nee na la woon nag wóoni na, maanaam secteur privé boo xam ne dañu leen di jox ay marché yaama neex ñuy gundaandaata ay surfacturation, loolee moom jeex na. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi ci secteur privé bi, boo taxawee ngir liggéey danañu la dooleel, danañu la jàppale. Yéen kay gi de Les Échos, moom premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko nee na Sénégal am na lépp ngir nag suqali ko, waaye nag Sénégal bu ñu ko bëggee tabax maanaam mënuñu ko tabax ci ak parax-paraxe. Yéen kay gi du Source A, moom premier ministre bu Sénégal daan nay wax ci lu jëm ci wàllum financement DER yi, daan nay wax ne am na lu toll ci 38 ci téeméer boo jël ñoo xam ne ba léegi xaalis bi ñu leen joxoon fayeguñu ko te nañu ko war a rembourser. Yéen kay gi di leen fu ñu xëy fekk fa Birahim Seck, daan nay wax ci rapport Cour des comptes yi. Nee na nag askanu Sénégal ñoom ñoo war a jóg taxaw daal di défendre ñi nga xam ne ñu waa Cour des comptes. Askan wi jóg taxaw ngir nag ñu leeral njombe yi giraawaali yi nga xam ne rapport Cour des comptes bi daan na koy wane. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye waruñoo protéger kenn, waruñoo làq kenn. Loolee kàddu yi Birahim Seck la. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am ba des sall dàq gi jamono ji ma ngi mel ni tulleeg màlle ci entreprise yi ak ci agence yi, ndax Grand Théâtre National am na ñu ñu fa dàq, Port autonome de Dakar am na ñu ñu fa dàq, ministère de l'énergie am na ñu ñu fa dàq. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu xam ngeen famille Pérez, famille Pérez bi nga xam ne joxoon nañu leen ay bâtiment fii ci réew mi, loole nag dakkal nañu ko, ndax famille Pérez am nay bâtiment yu ñu leen joxoon, lu ci mel ni fi haut commandant de la gendarmerie nekkoon, ñoom la ñu ko joxoon, bâtiment archive nationale ñoom la ñu ko joxoon, dozo national Amara Dabo ñoom la ñu ko joxoon. Jox gi ñu leen ko joxoon naka dañoo waroon a tabaxal ab R+4 ci caserne Samba Diéry Diallo. Loole nag ci boppam SOSEPA dafa gis ne jaaduwul. SOSEPA mooy société bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllum sayto ci wàllum patrimoine bâti, moo dakkal girawali googee, ndax famille Pérez bâtiment yu baree bari la ñu leen joxo ngir nag ñu daal di tabax R+4 ca caserne Samba Diéry Diallo. SOSEPA jàpp na loole nag arrangé wul réew mi jamonoy Macky Sall. Yéen kay gi de la sa xëy yóbbu ñu département Tamba ci dëkk bi ñuy wax Missirah. Missirah nag ay samba buy ñoo fa ñëw ci am multi service jël fu lu toll ci 30 millions. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Babacar Diagne mi nga xam ne moo faatu fan yi ñu génne, Ginnaaw combat Ama Baldé Franc, autopsie bi nag wane na rey gu ñaaw la ñu ko rey. Arène nationale bi ñu ko taxawalee ca Pikine ba léegi, lu toll ci 17 ñàkk nañu fa seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo ci député Pastef bi di Babacar Ndiaye, daan nay wax ne violence bi nag jamono ji dafa war a dakk. Yéen kay gi de Libération ak Enquête, ministre bi ñu dénk kaaraangi réew mi di Jean Baptiste Tine daan nay wax ne dakkal na police yi nga xam ne moom lañ doon jël di leen yóbbu ngir nag ñu daal di sécuriser lamb ji. Loolee dakkal nañu ko. Couverture sécuritaire bi la ministre bi wax ne loolee dakk na. Porte parole bu CNG daan nay wax ne sécurité moom bu amul ci lamb ji, lamb du am. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ahmed Ndiaye mi nga xam ne moo demoon kër Ousmane Sonko ca Ziguinchor doon leen tifaare ay saaga, niki démb la ñu ko doon atte. Procureur nag nee na nañu ko tëj lu toll ci benn atu kaso, waaye 3 weer yi lay tëdd, joxe lu toll ci 500 000 francs. Yéen kay gi di L'Observateur nee na Ahmed Ndiaye moom nag waa kër Ousmane Sonko ñoom jéggal nañu ko, waaye nag procureur nee na bu ñu ko jéggal nañu ko tëj lu toll ci 3 weer yoo xam ne daf koy tëdd.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.